Plateau ba ma teg samay parfum.
Bii nag moom, bii Bii laa naan nit boo dem war nga faa
ëpp na.
Yaay na nga Jonga ma, macha Allah.
fekk. War nga koo fekk ci table salon boo dugg Salon boo dugg war nga koo fekk ci table ji.
Yii sama plateau laa ko def rek. Waaw, di pompe muy xeeñ lu neex.
Voilà, na jeex, dégg ngeen ah.
Fi mu nekk njaga xet bu bon waratul kenn nag.
Na jeex. Déedéet.
Waaw, waratul kenn.
Déedéet, déedéet.
Kii ñëw na te seerul.
Bii nag moom Secret ba mantu wax na leen ko.
Moom la.
Boo dee fubeere toqal
Boo dee fomp toqal ci.
Toqal ci.
Toqal ci ndox bi.
Looy fomp Toqal ci rek dafay des.
Waa, dégg.
Mu des ci kër gi di neex.
Voilà, na jeex ci marché bi.
Macha Allah, Novelas kenn du ñoom.
Dem leen ngeen jëndi ko. Novelas bi nga xam ne dañ koo daal di taamu ci kër yi. Di jéggaluwaat bu baax a baax nag ci baat bi tey Fall.
Walaay dëgg la, jéggal nañ la bu baax a baax a baax.
Xaw a soj, mais noonu la liggéey bi moom saa su ne da koy laaj rek. Ñu dem Maam Sidi, ñu dem xoole élément bi ay ca ñu dem.
Léegi am benn paa bu doon wax ne dafa marié depuis 5 ans, xaw ma mënul jël soxna. Léegi man affaire boobu dafa ma dal tamit. Maa ngi am 24 ans, marié naa depuis 3 ans, mais boobu ba tey sama jëkkër mënul sekk tax man dara. Bon, fu ñu dem ñu ne ñu liggéey la wala affaire la, duñ comprendre daal.
Mais yow sa jëkkër, maanaam sa jëkkër, lan moo tax ba du yegg ci yow?
Ñun mënuñu comprendre affaire bi, tonton Ndiaga, jaaxal nañu trop. Léegi mu def 3 ans, def na 3 ans sax, parce que le 8 kilo woon, le huit
Bi mu lay takk jànk nga woon?
Waaw.
Xanaa bu la tiimee du doon góor?
Day doon góor sax de.
Kon kay yegg na ci yow.
Yeggul si man, mais affaire bi day mel ni dañ koy puusaat laa la wax.
Ah, maanaam heure bu yegsee, maanaam góor la, day yëg boppam.
Waaw.
Mais heure boo leen tëdd yéen ñaar, maanaam day mel ni dañuy puusaat awra bi.
Waaw.
Mu delluwaat.
Si day mel ni lu may jam, voilà.
Ah ok, premier jour bi moom mës na am jabar wala mës na am jabar?
Musul am jabar de.
Ci yow la njëkk a sëy. Ndax sëy ba amoon ngeen ay problème, ñu ci ànd ak ñu ci àndul?
Amoon na en tout cas.
Ñen ñoo ci àndul woon?
Bëri na, sama benn tante. Boo xam ne man dam sama benn tante.
Waaw.
Boo xam ne man si moom laa nekkoon di jàng, mais affaire bi ànd si woon, bëri ay coow daal.
Ndax mës nga see dégg ku la wax ni la sa jëkkër ji du menacé la daal ci wàllu sëy ak yooyu, wala ñu menacé sa jëkkër?
Ah, man de kenn mënuma si, mosuma si menacé moom.
Beneen bi, sa jëkkër moo ngi faju?
Mooy faju, non.
Yow daal yaay faju?
Man maay faju. Fu ñu dem rek ñu jox ñu ay garab ñu sangu. Am na boppa boo xam ne yàggul dara, 100 000 francs lay fay, mais dara.
Njaga, loolu bu doon.
Waaw, mu ngoogu Fall, déglu ngeen ko ci tënk rek. Soxna soo xam ne sëy nañ lu ëpp 3 at moom borom këram, mais jafe-jafe yi borom këram egg ci moom la am. Du loolu la.
Waaw.
Munul fexe ba ngeen baal ma ci terme bu jéggal dévierge ko. Maanaam ba tey mi ngi ak ndawam. Moom jëkkëram mënuñoo sëy.
Consommé gul.
Am na benn terme nag bu ci tubaab daan wooyee, ngeen baal ma nag, dañuy jàngale. Parce que émission bi ay kilifa dañ koy seetaan, donc bu ñuy wax dafa war a ànd ak worma. Vaginisme lañ ko tuddee. Ngeen baal ma nag ci terme bi, tubaab noonu la ko tuppee boobu. Mooy forme boo xam ne booy sëy, bu jigéen bi di sëy ak góor, day concentré wu de façon à ce que góor mënul egg ci moom.
Ok.
Loolu nag bari na jigéen ñoo xam ne daf leen di arrivé. Góor gi du am problème.
Waaw.
Mais jigéen bi moo am problème. Heure bu góor bi di egg si moom, muscle mi moom, parce que foofu noonu jigéen di sëyee muscle moo fa nekk.
Muscle la, waaw.
Day contracté wu bësu ba dara du fa dugg. Donc lu dugg rek day gaaw a génnaat. Mën na nekk moom, néew ma nag ne moom la, mais dañu ne ñi may gis ñu ma jàmbat ne loolu ñu amee forme bii lañ koy waxee ne leen di arrivé. Li ci des nag, waa kër docteur peut-être ñi ngi dégg, dinañ mën a joxe ay conseils, peut-être ñi nga xam ne genre pa Youssoufa Seck yi ak ñeneen ñi ngi dégg pour mën ko dimbali pour jëkkër ji yegg ci moom. Xam nga 3 at tamit.
Laay consommé wu sa soxna.
Ñetti at doy na waar.
Te xam naa ña ngay bàkkaaru rek gars yi.
Ah, 3 at nag.
Ña ngay bàkkaaru rek.
Mantu lay doy na waar.
Waaw, Ñoo ngay bàkkaaru rek.
Ngay bàkkaaru rek.
Naan ñoo ngi tëdd te amuñu doom.
Sama genre gi nag 3 at amuñu doom.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Jëkkër ja moo lii. 3 at mun a tëddul.
Ah Wallaay am na lu xew.
Am na lu xew. Jëkkër ja lii, jabar ja lii. ñu ngi bàkkaaru rek,
Ah, doy na waar. Doy na waar. Waa nit ñi moom, nit ñi dañuy yónni seen xel.
3 at a ngi nii. Xam nga ni bi mu tëddee dara ba dara takkul.
Waaw,
Wallaahi.
Foofu la tuuma ga njëkkee.
Fala, wallaahi, fa la tuuma ga njëkkee.
Teey.
Ndax buñ la takkee ba nga sëyi rek, ñi ngi xool, ñi ngi déglu di yërndu. Ay waay, sénégalais moo dañ kumpa.
Ah.
Wallaahi buñ la takkee rek bañ ni sëyi na rek, ku téléphone am sa ne ñuy laaj woowaguñ la, moom tëdd na wala tëddagul, fekk Yàlla rek a xam. Waaye nag 3 at bari na, mantulaay.
Bari na trop.
Quand même 3 at lu nekk mën na cee xaj. Nga takk xale, yow musoo am jabar, moom musul am jëkkër, nga takk ko 3 at dara xewul. Donc foofu waroon nañoo def ay jéego ba dépassé fii.
Yaay, am na ñu koy dund ci sutura.
Waaw, mais nag sutura àggul foofu.
Am na ñoo xam ne sëy nañ ñoom ñu mën ñu leen mënalul dara.
Maanaam ñoo xam ne seen jëkkër mënul dara.
Ba tey dañoo vierge.
Waaw, ba tey
Déggoo li ma la wax.
Te ay année de
3 at.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
mariage def nañ
3 at.
Jéego yu bari waroon na taxaw.
Wallaahi, wallaahi.
Xam nga jàngoor boo ko weerul rek du faju.
Dëgg la.
Xam nga kii au bout de 3 ans muñ na ko, muñ a muñ a muñ ndax kersa. Dafa am sujet yoo xamante ni dafa tabu.
C'est vrai.
Fii Sénégal am na loo xam duñ ko waxtaanee.
Dëgg la.
Surtout boo amee yar bu njëkk bi, yaru mag ñi. Xale yi sax léegi am na lu ñuy waxtaanee, di ko wax, di laaj seen ay xarit, di dugg Google di xool ak yooyu. Mais ñi yor yaru mag xamuñu woon Google. Xamuñu woon sax jigéen sax danaan gis mbaax te du ko wax. Am na kersa, dafay tëju ci néeg, day kersaw. Ndax bu njëkk boo gisee mbaax, xam nga dañ lay wax doo togg ak yooyu. Donc c'est facile et visible, ndax ay dañ la daan jox ay tissu. Soo paree di ko fóot, di ko weer ak yooyu, da nga daan kersawu di làqatu. Mais kii bu toogee ba 3 ans mu soog koo génne, c'est parce que sës na. Yéex na jug nag. Ndax tabu yi am ci Sénégal ak yooyu. Mais des deux côtés waroon nañ ko xool. Bu fekkente ni malformation la ci côté ku jigéen ki, dañ koy opérer. Bu fekkee ku góor ki moo am problème, Yàlla mën na def ñu mën koo faj ci santé.
Pourtant nee na ku góor ki moom dara nekkul ci moom wala?
Maanaam day doon góor.
Nee na mi ngi doon góor.
Day doon góor, mais daal bu tëdd jotee ñoom ci la affaire bi di rasu.
Rasu mooy lan?
Ah waaw, kon ku góor ki tam mën na.
Maanaam ku jigéen, ku góor ki di dellu.
Awra ku góor ki.
Waaw, di dellu.
Ah, kon problème bi ci ku góor ki la.
Problème bi ci ku góor ki la.
Mais mën na bañ a doon rab de.
Ah mais déedéet Fall.
Mën na ne lu ne nag fi mu ne.
Man dama jàppoon ne Man dama jàppoon ne Fall, problème mu egg ci ndaw si la.
Non, non.
Déedéet, ku góor kee ngi yëg boppam.
Waaw.
Maanaam li ñuy def lépp dinañ ko def.
Waaw.
Ñoom fi ne seen bànneex, lépp lu ñuy def, li jigéen ji, jëkkër ak jabar di def, dinañ ko def.
Mais egg ci moom.
Bu demee ba yegg wala yegg ci moom am fa la ku góor ki di rasu.
Waaye Non, day kiiwaat, day
Mais rasu bi laa comprendre man.
Day delluwaat.
Day nelaw.
Maanaam ci la glace bi di seey.
Cey
Maanaam comprendre nga. Waaw, yow nag wax naa ba sonn nag, yow it nag man nag.
Waaw, man comprendre naa Njaga.
Du ma ko wax nag de.
Mais Njaga, am na ay pratiques yu fi daan am, ay pratiques yoo xamante ni.
Du ma ko tontu, Mame Sidi.
Ah déedéet, wax naa nag.
Non, du ma ko tontu.
Ba nga tontu ma seet.
Comprendre ma woon yooyu de.
Waa léegi comprendre.
Waaw, bu baax.
Waa kay, jeex na, acca ñu continuer.
Ah man nag moom balaa comprendre nga di jaw.
Ba Waaw, merci beaucoup.
Maa bëgg nit ñi comprendre.
Est-ce que tayu ko sax moom comprendre na bu yàgg.
Continuer sa analyse.
Am na pratique yu fi daan am, Njaga, jamono yi nga xamante ni ci lañ doon nekkee xale. Kilifa yi dañ daan dem di uti ay ñaan.
Waaw.
Bu ko defee defal ko seen doom yi.
Waaw.
Ni kenn du ko tiim.
Waaw.
Xam nga loolu daan na am, ñi may seetaan xam nañu bu baax li may wax.
Waaw.
Waa léegi.
Ñun par exemple waalo waalo yi.
Waaw.
Dañ lay jëf benn buum la bu weex.
Booy
boo xam ne dinaa takkal ko sa doom bu jigéen. Kenn du ko tiim.
Kenn du ko tiim.
Waaw, loolu am na.
C'est vrai aussi.
Loolu ñu bari xam nañu li ñu wax, dañ ko doon def.
Dëgg la.
Ñi nga
Ci aada la.
Wax nga fa am solo
xamante ni tamit waaw.
C'est vrai aussi.
Ñi nga xamante ni tamit ay làkkat lañu ak yooyu.
Nga def ko ba pare te xamutoo noo koy C'est vrai.
C'est vrai aussi parce que Parce que loolu moom boo demee saa boo demee waalo da nga gis ñu lay ñu koy weccee ko ay 200.
Oui.
Xam nga tey ku mel ni Mantulaay di xale, boo ko joxee loolu ni ko demal takkal ko sa doom, gisatul sax ña ko ko joxoon.
Wallaay.
Ëllëg mën na porter préjudice.
Wala mu doonoon lu mu naan wala lu ñu aj.
Wala waaw, ak yooyu yëpp mën na indi te ay pratiques yu fi amoon la.
Am na fi.
Am na. Mi ngi Mi ngi am di exister.
Am na fi. Am na fi.
Est-ce que du demaat waaw.
C'est vrai, ah.
Dugg na fu neex.
C'est vrai.
Waaw, est-ce que nag
Est-ce que moom xale bu jigéen bi dem na ci ay parents wax seeg ñoom?
Voilà.
Voilà, xam nga buy bu tojul du am njariñ.
Très bien.
Il faut lii dañ ko war a wax. Ñu xam ban solution la ñuy jël.
Très bien.
Bu fekkee jëkkër ji dafa war a dem hôpital, ñu defal ko ay analyse ak ay affaire, xool lan moo waral loolu ak luñ ko war a renforcer, ñu xam ne lii ci hôpital la. Jabar ji tamit, est-ce que du dem ñu xool ko ba xam amul woon lu ci laxasu? Ñaari côté yépp la ñu war a dem parce que l'Afrique a ses mystères. Ñun fii Sénégal dañu am ay pratiques.
Du mbiru hôpital de.
Waaw, man moo tax ma ne na dem xool yi.
Du moment où Mi ngi yëg boppam rek.
Ñaar yépp na ko dem xool yi. Xëy na aussi ak ay vitamines ak ay yëf bu demee, xëy na bu ñu ko renforcer ci hôpital bi, xëy na mu xaw a tane. Mais na xool des deux côtés parce que 3 ans quand même dafa bari.
Bari na Torop, bari na.
Mantulaay. Te.